Ñu jottali ay kàddu ci ndigal yu gàtt te néew te am solo ngir kiñ ci joxe ndigal buñ amul solo it moom muy ki Yàlla def mu am solo, di Cheikh Abdoul Fatah Mbacké Ibnu Serigne Mame Mor Mbacké. Ci kàddoom la ñuy wax, ci ndigalam la ñuy wax. Ndigal nag caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesit ubbi, te murit murit dëgg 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 day jëfe ndigal. Bett nañu, waaye incha allahu rabbi lum ñu bett bett danañ ci def suñ kem kàttan. Cheikh Abdoul Fatah mi ngi nuyu mbooloom waa tànt bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Tey ñaan mboolem ku nekk ci tànt bi te Yàlla man loola ko ngir jëmmi Serigne Touba, nga ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla fi dolli yàgg te wér. Kàddu yi loolu Cheikh Abdou Fatah jiital, nee na kii fi nekkal Serigne Touba te matu ko sëkk di Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, nee na nan ko ñaanal ñun ñëpp, maasa ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Yéenam ci Serigne Touba Yàlla na ko àggale te ànd ko moom. Cheikh Abdou Fatah nee na mi ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi tooge jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall te matu ko sëkk, moom it noonu la koy ñaanal ak yàgg ak wér. Yàlla na ànd ak moom liggéey Serigne Touba yëpp, barke Cheikhul Khadim ak xasida yi. Cheikh Abdou Fatah nee na mi ngi siyaar mboolem ahlu xasida yi, di jiital kilifa gi yeeweeku di Cheikh Abdoul Karim Mbacké Ibnu Serigne Bassirou Ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Nee na ñu bokk lépp, mu def ko xarit, def ko soppe, def ko sëriñ sax. Nee na mi ngi koy nuyu te di ko siyaar, te di ñaan suñu borom guddal aw fanam, bàyyi ko fi moo koy waajuram ak i magam ak i rakkam ak mboolem ñi mu bokkal sëñ Fallu. Nee na bu loolu jàllee mi ngi nuyu xaritam wëllëreem Sëriñ Baara Bousso, mi ngi koy nuyu di ko siyaar. Ñu bokk sëñ Touba, bokk lépp, tan joxante ko te xaman xam ko ba noppi di ko doxal. Nee na mi ngi siyaar sëñ Baara di ko jox wàcc waaye mi ko sëñ Touba jox lépp rafet na. Di nuyu ahlu xasida yi ci ndigalam, nee na ko tàmbalee ci sëriñ Jile Dramé mi jëkk a jàng ba ki war a mujjee jàng. Nee na sëñ Cheikh Abdou Fatah nee na mi ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Boo gisee ne mu doxalee noonu, moom nee na daa amul lu dul Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba dëgg dëgg Sëriñ Touba, murit bu bëgg Sëriñ Touba wala koo mën a doon sa bëgg Sëriñ Touba balaa mën a leer da ngay bëgg jànkati xasida yi ñi liggéeyal Sëriñ Touba. Te liggéeyal Sëriñ Touba dara kewew ci jàng xasidaam yi ci anam yoo ko mën di jàng, moo xam da nga koy yëkkati wala da nga koy durus. Nee na moo tax mu jiital jànkati xasida yi. Di sant Sëriñ Touba bu baax ci bis bii, ci boole gun ko ci boole, ndax kat moom bis bii day tuutut ci moom, ndax bisub Serigne Touba boo xam ne nii dara dara raxu ci Serigne Touba, léppi Serigne Touba la. Ku ci fab seen saa lu mu tuuti tuuti di ci boole kenn rek na la wone ndekete moom bu yëgee bu yëgut Serigne Touba nga koy dimbali. Kon Cheikh Abdou Fatah nee na bis bi tuutut ci moom. Signalé Cheikh Abdou Fatah nee na bég na mbég loo xam ne ni ku du Serigne Touba motoo ko ci seere, ndax bis bii kat bu la neexal nga xool borom milliards yi, bu la neexal nga xool borom millions yi, bu la neexal nga xool borom 4x4 yi, waaye jëmmam ji nga xam ne ni moom jàpp na ne moom yeyowul li wala mérito ko sax, moom ab dong rek dong jaam-jaamaar la def boppam. Ngay liggéeyal Serigne Touba, am bis boo xam ne lépp Serigne Touba la, nga ne ko yow yaa moom lépp. Sëñ Abdou Fatah nee na loolu tuuti ci moom. Na nga xam ne nag sant daa mënta weesu sant, waaye wóor na Serigne Touba kon dana ko romb. Yéene nag moo ëpp pay, te li ci xolam bi ak li mu yéene bu nu ko Sëñ Tuubaa defalee ñun ñëpp suñ lépp jàkk, waaye neen li mu yéene te mënu koo wax Yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa defal ci barkeb xasida yi. Nee na xam na ne moom ndekk Sëñ Tuubaa fàttewu ko, ndax kat képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa boole ci kan la booleel na la woon a Sëñ Tuubaa fàttewu la. Kon moom gën naa santaat Sëñ Tuubaa, xam ne ne Sëñ Tuubaa fàttewu ko, ndax ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi koy boole ci li ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Ale, bis bii juumoo, ña nga doon waxtaanal juumuñu, ndax bu la neexal nga am bëgg gi am ñoo waxal ñu ne la déedéet, borom million yaa ngi fi, borom 4x4 yaa ngi fi, waaye Cheikh Abdou Fatah mi nag li mu am moo ëpp million, moo ëpp ay milliards. Am Sëñ Tuubaa kuy joxe milliard fi mu ne nii Sëñ Tuubaa ko joxe, te moom Sëñ Tuubaa la am. Daa dem ba koy joxe milliard moom mu am kooka. Sëñ Abdou Fatah Sëriñ Tuubaa la am. Ñoo dëkk yarandoo màggandoo ba toll nii.
Barke Seexul Xaddim, tànk bi ci siraatal mustaqim la ko teg. Bu ko neexan di woote li xew ci jamono, di def ay dóor, di def lu ko neex, te bu wootee ñu wuy si ko. Am na moyen bi, am na capacité bi, te it intellectuel la. Bu ko neexee xam ne ni ko nit ñi di defee, waaye daa xam ne bu njëkkee du mujj. Mu xam la ko waajur moo bàyyee lan ak li borom dëkk bi bëgg ci dëkk bi, nga xam ne moo jëkk mooy mujj muy dëgg, mu fab tànkam bi teg ko fa. Sëñ Abdou Fatah mën nay dox miraaran te du ànd ak kenn, te bu soxla woon mbooloo fu mu jëm ñu topp ko, barkeb Sëriñ Touba. Waaye kon sëñ Allé juumoo, ñi nga doon waxtaanal juumuñu. Kon bis bii maa ngi ñaan ci daraje Seexul Xaddim, sëñ Abdou Fatah nee na Yàlla nga ko def ay ati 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 at, te lépp nga dëppoo ci ngërëmal Sëriñ Touba. Moom nag nee na ci liggéeyal Sëriñ Touba lay xëy, di ci gont, di ci yond, di ci fanaan ba ilaay sun borom di jël bakkanam, du génn Sëriñ Touba. Soxlawul lenn lu dul Sëriñ Touba, bëggul lenn lu Sëriñ Touba, gisul lenn lu Sëriñ Touba. Fépp foo xam bu fa tegee tànkam bi du fa am Sëriñ Touba, du ko fa teg. Amul googu jot. Moo tax bis bii bi nga ko tuddee mu réy ci moom lool. Jamono moo xat am fu mu toll, waaye kon ay bis lay jël, te su ko bëggan am ko nag, waaye daa xam ne yow tudde woo ko ko ngir mbooloo, da nga ko ko tudde rek ngir Sëriñ Touba, mu wusi la ngir Sëriñ Touba. Te ñi mu àndal nag lu leen gën a foor amul ci àdduna, ndax alali Sëriñ Touba lan, Sëriñ Seexuna Njaay, Sëriñ Moussa Gueye ak ñeneen ñi mu àndal. Am suñ amul nit amul lu gën a foor ñii. Sëriñ Touba la ñuy liggéeyal, di ay ndaw jox seen bopp Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Fatah taamu leen ànd ak ñoom. Ah, Sëriñ Abdou Fatah am na ñooñ bu leen woowoon ne leen ñëw leen 4x4 lañ koy gaareel ne ko dugg ci. Barke Sëriñ Touba du jeex, mën naa gaari fukki 4x4 ñu topp ci. Waaye daa xam ne Sëriñ Touba nekkul ci 4x4, Sëriñ Touba nekkul ci étage, Sëriñ Touba nekkul ci ay millions ki milliards. Sëriñ Abdou Fatah xool li gën a Sëriñ Touba moom mu nekk ca loola. Kon Sëriñ Aale juumoo, ñi nga doon waxtaanal juumuñu. Nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa koñ bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, xam ne lii bu jagee ginnaaw Sëriñ Touba dëkk yee ak wëlëree ak soppa yi, yow rek mënoo dara. Kon nee na mi ngi lay ñaanal ak mboolem ku ci dugal saw ñaq mbaa sa doole mbaa sa xam-xam, yal na la Sëriñ Touba yokk ni mu yokk Jumaay Touba ji ci barke Sëriñ Touba xasaay di. Sëriñ Abdou Fatah mii nag mboolem ko di jànkat toog ci tànt bi mën ngaa wax ci moom lu bari. Ku baax la, ku yiw la, ku gore la, ku sell la, ku bëgg boppam la, ku xam boppam la. Lii nag bu dajee ci doomu aadama dara desutu ci loolu. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg te ma nga ca. Barke Sëriñ Tuubaa mën na noo toog at duñ gisante. Kon xam nga ne du ma ko ragal ginnaawam, waaye li mu def laa wax. Kon Sëriñ Abdou Fatah, Yàlla nga àgg ni yoon ci barke Sëriñ Tuubaa. Ah, yéene ji Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa àggale, barke Seexul Xaddim ak xasaay di. Xam nga lu la bett dalay man. Sëriñ Seexuna Njaay moo ne ma yaay jël kàddu, dégg nga, te ndigal moom jëfe rek. Waaye Sëriñ Abdou Fatah sant na bu baax a baax a baax a baax. Nee na li bu la indiloon ay milliards taxul ma fay la. Kaa ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, képp ku la ko wax ak noo mën a sant ak foo mën a bokk, mënatoo fay kooku. Kon sëñ Ale, Sëñ Abdou Fatah nee na yéeneem la am ak xolam bu sedd. Yàlla na Sëriñ Tuubaa sedd sa xol te bu mu tàngati adduna ak alaxira ak mbooleem ku jàpp ci bis bi, barke Sëriñ Tuubaa xasaay di. Jërëjëf.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.